Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, daleen ak jàmm ci Dakar waa 221. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci Touba, dëkk bu sell bi, màggal ak jàmm. Ñi nga xamante ne tamit ñi ngi ci dëkk bi nekk des autorités politiques, économiques, dinañu waxtaan ak ñoom ci màggal gi waaye ci seeni activité. Tey nag ñu nekk ak leader Gindi Askan Wi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa mbokki internet yi seetaan la Dakar waa 221 fii ci Touba, di nuyu ñi nekk ci département bi yëpp, rawatina ñi dëkk ci biir Touba, di nuyu waa Sénégal yëpp yi nga xamante ne bi sëriñ bi wootee dañoo ñëw wuy si ko ci wuy si wuy siin wu rafet wu sell, di nuyu ñëpp daal.
Di la fay bu baax. Bi ci màggal gi la ñuy des, Alaaji Fàllu, ñu am ko ak ci contexte bu particulier aussi, mbas mi ne fi, dëkk bi xawoon na yëngu bu baax ci ay dund bu cher ak yu ni mel. Contexte bi ak fi màggal gi tegoo, ban jàngat nga ci am ci Sénégal ak ci dëkk bi di Touba?
Waaw, xam nga contexte moom dana waral lu bari changé. Xëy na am na lu changé, mooy nit ñi waajal nañ ko, moo doon changement bi. Yàlla dogal na it waajal duñ ko waajal it réussir nañ ko. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Kon loolu contexte bi nag maanaam moo tax màggal gi spécial, moo tax màggal gi spécial. Bu ma nee màggal gi spécial mooy maanaam li suñ borom di wax rek, woote moom képp ku koy def wooteel rek woote dëgg. Boo defee woote dëgg rek ak luy dëgg rek, suñ borom dana la ci fekk si, dana ci jàpp. Kon loolu ci.
Gan yeeg yëpp, waajtaay màggal gi ba ci màggal gi yooyu, naka ngeen di dundee loolu yéen waa Touba?
Waaw, mooy dañ koy dundee dundin wu neex a neex, daf ñuy neex, maanaam am gan daf ñuy neex, ndax sëñ bi loolu la ñu sant, mooy daf ne sant leen ma Yàlla. Sant leen ma Yàlla nag mooy mbooloo ñoo koy def, ndax sant leen ma la wax. Kon kenn ku ci nekk mënoon nga toog sa kër defe ko fa te du tee nga am màggal, waaye ginnaaw sant leen ma la wax rek, dañuy maanaam niñ ko bëggee, ni mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Mooy maanaam gan ñi ñëw toog suñu kër, ñu satisfaire leen maanaam comme ni ko sëñ bi bëggee. Kon loolu day maanaam neexaay wi daal mënu ma laa wax fu mu toll, wax dëgg Yàlla.
Waaw, El Hadj Fallou Ndiaye, ngay aussi acteur politique, nekk un leader ci langue politique bi, yore mouvement bi di Gindi Askan Wi. Mën nañoo xam mouvement Gindi Askan Wi lu ko sos, lan moo waral ngeen taxawal ko ba fii ngeen yegsi?
Waaw, xam nga Gindi Askan Wi moom, tey bu ma la waxee ne la républicain, exemple mooy nit ku bëgg am réewam, di saytu li fi nekk, lu fi baaxul mu wax ne baaxul, ñu ko war a defar defar ko. Ñu indi ñun baatu olof bi ni gindi askan wi, c'est-à-dire askan wi du ceegee ne ñun dañ leen a ëppum xel wala ñoom dañ ñoo ëppum xel, maanaam ci sottante xalaat lay doon ak bokk ay xalaat. Maanaam nit ki lu mu xamul ñu xamal ko ko, lu mu xam moom it mu xamal ñu ko. Loolu mooy gindi askan wi. Ñu bari dañuy wax gindi askan wi nangam nangam, mais loolu mooy baat bi, slogan.
Li ko tax a jóg mooy.
Saytu li orienté nit ñi, maanaam ci l'essentiel.
Est-ce que da ngeen jàpp ne dañoo xaw a réer?
Non, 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 du question réer, mooy li ma la wax léegi. Parce que am na yow loo xam lu ma xamul, boo ma ko waxee rek ma xam ko, gindi nga ma. Am na loo xam xëy na te xamoo ko.
Kon amoo leen prétention yéen ne yéenay gindi askan wi?
Déedéet, gindente lay doon rek.
Ak
Kenn ku ci nekk te bokk ci nga indi sa xalaat gindi ñu, ñu indi suñu xalaat.
Kenn ngeen ko sos?
Ñu ngi ko sos 2013.
Bi ngeen koy sos, li ko taxoon a jóg ci gindi, mais dañ leen gis après ci mouvance présidentielle bi, lan moo waral?
Waaw, xam nga mouvement présidentiel fa lañ bokk, parce que bokk nañ ci membre fondateur yi nga xamante ne ci Alliance pour la République.
APR.
Waaw, APR.
Membre fondateur
Léegi waaw, membre fondateur de Alliance pour la République, APR. Muy 2009, 2008, 2011.
Boobu Macky ci opposition bi la newoon.
2008, voilà, ñu nekk ci opposition bi. Ñu néewee ba ci 2012 nag, Yàlla dogal ñu gagné, Benno Bokk Yaakaar judd ci. Mais ay nit bu ñu àndee, damay jàpp ne dañoo war a am ci li ñu kuréel gi ñu bokk bànqaas bu ñuy waxee seeni xalaat, parce que damay jàpp ne politique association la boo xamante ne kenn ku ci nekk da nga am xalaat di ko wax, parce que loolu moo ñu dajale, benn objectif boo xamante ne dañu naan lii baax na wala lii baaxul, ànd nañ ci lii wala ànduñu ci lii. Ginnaaw Yàlla dogal na nag li ñuy wax Alliance pour la République wala ñu di ko wax Benno Bokk Yaakaar, ba mu sosoo ba léegi benn instance la am bu nit ñiy waxee, muy militant, sympathisant ak yeneen ak yeneen, amuñu beneen. Muy comité directeur.
Comprendre ma, maanaam Benno Bokk Yaakaar li ñuy amul Instance yoo xamante ne dina am ay réunion yoo xamante ne ngeen di échanger.
APR rek, APR, APR tout court. Voilà. Léegi déedéet, tey lu mel ne APR ki nga xamante ne xam nga Benno am nañ kuréel, ñoom ñi jiite parti yi di fa daje di wax.
Conférence des leaders.
Conférence des leaders. Mais APR ci jëmmi boppam amul benn bànqaas bu nit di waxee, benn rek moo ci am, mooy ñi bokk seen.
Maanaam waa Touba ñi bokk section.
Déedéet, foofu loolu Dakar rek la am. Maanaam tey muy seen daal, muy comité, nu ma la ko mën a expliquer, seen lañ koy wax.
Mais am na ay
Ci kii bi tey ñooñu dañ leen di copte, du ceegee ne ñooñu dañoo am mérite wala dañ leen faa yabal wala yu demee noonu, déedéet. Loolu président de la République moo tànn ci biir APR ay nit ni leen tudde ko seen ne bu leen soxlaa.
Mooy SEN.
Waaw, seen S, waaw, SEN tam, waaw. Ñooñu bu ñu waree daje comme comité directeur rek mun laa la ko mën a expliquer, boo xamante ne ay quelque la tànn, du ceegee ne région bu ne dañ faa am wala département bu ne dañ faa am. Exemple, boo xoolee fu mel ne Dakar, lu mel noonu am na ci lu mat 4 personnes wala 5 yoo xam ne Voilà, ñoo fay daje.
Mooy comité exécutif national.
Léegi nag boobu rek moo ci am, amul beneen. Léegi nag ci lañ xalaat ne nag ñun kat dañu war a am kuréel gu ñuy dajee ak fu ñuy waxee suñu xalaat. Bu fekkonte ne moom mi nga xamante ne mooy jiite parti wala yu demee noonu wax na, ñun ñu am suñu xalaat, donte mënuñu dem di ko wax, mais mën nañu def suñu conférence de presse, mën nañu def suñu leneen ak leneen, mën nañu def suñu leneen ak leneen, wax ko mu dégg ko.
Kon bu ma comprendre, Gindi Askan Wi dafa mel ni genre benn courant bu nekk ci biir parti bi wala front day xaw a diis, waaye foo xamante ne daal boo leen d'accord di ngeen mën a taper sur la table.
Waaw.
Ci benn
Xam nga bu la neexee sax nga tudde ko front, bu la neexee nga tudde ko courant, mais dama jàpp ni li ñu boole mu continuer moo ñuy dëgëral. Waaye li ñu boole bu ñu demee ba xaajal li ñu dëgëratuñ, mooy ay xalaat moo ñu boole, maanaam xeex injustice. Ay xalaat moo ñu boole, réew mi lii war na fee am wala waru fee am.
Xeex
Ay xalaat moo ñu boole, république bi lii dañ ko doon bañ ñun bi ñuy nekk ci opposition, kon moom waru koo def.
Xam nga bu ma déggee nga ne xeex injustice. Injustice ci biir Sénégal daanaka mi ngi bëri. Gis nañ fi kaaw Karim Wade, Khalifa Sall ba ci Ousmane Sonko wala loolu noonu taxawaay bi nga xamante ne opposition bi gis nañ ko, ñëpp wane nañ ko. Mais yéen ñi nga xamante ne comme que da ngeen ne xeex injustice daf leen tax a jóg, yooyu injustice la, naka ngeen ci taxawee?
Waaw, xam nga tey lu mel ne CREI yi, exemple Karim Wade, waxuma la ñun sax, mais bari na ñoo xamante ne bokk nañ ci kuréelu exécutif bi nekk présidence, mooy seen ànduñu ci loolu. Yàgg nañ ko wax ne bu dee CREI yi ànduñu ci, d'accord ñu nag alal réew mi moom ku mu neex mu jël ko nu la neexee dem sa yoon. Waaye war nañu am maanaam këru attekaay boo xamante ne dana méngoo ak suñu constitution. Nit ki buñ lay daan, ñu xam ci lan lañ lay daanee, nga mën a am appel, mën a dem Cour suprême, mën a dem feneen ak feneen ak feneen, ba li la war a jox dëgg ñu jox la dëgg. Parce que boo xoolee ni ñu doxalee CREI yi, muy CEDEAO, muy yeneen ak yeneen, bi fa état demee dafa ñàkk, te loolu du sagub Sénégal. Loolu léegi kan mooy maanaam bëgg ab république ak kan mooy incarné ab république di ànd ci CREI? Parce que logiqueul.
Logiqueul. Kon li nga xamante ne dal na fi Ousmane Sonko lu yàggul dara, ñu gis ne ci wàllum jiiñ nañ ko fi viol, wax nañu ci ki nga xamante ne tey Moom mooy njiitu Pastef ak soxna soosu mu joteloon di Adji Sarr, ba daanaka def na fi ay jours yu bëri ci garde à vue. Ci biir garde à vue boobu noonu tamit gis nañ ci kuréel yu bëri am nuñ taxawee pour soutenir li nga xamante ne moom mooy situation yi mu nekkoon. Yow ak Gindi Askan Wi, ban taxawaay ngeen amoon ci loolu?
Waaw, loolu maanaam mënoon naa ñàkk ci ab république. Dëgg Yàlla, parce que Dama ne mënoon naa ñàkk ci ab république.
Jàpp nga ne injustice la?
Loolu lu mënoon a ñàkk ci ab république la parce que.
Naka nga jàngatee situation bi ba pare?
Waaw, non, mooy li ma la mooy moom laa la bëgg a wax ni dama ne la loolu lu waroon a mën a ñàkk ci ab république la. Parce que ab république yi itam, wax dëgg Yàlla, du céegee ne maanaam dafa nekk affaire civil, maanaam ñaari citoyen lañ yoo xamante ne ñoo am problème. Suñ borom sax da koo bañ ba buy àtte ñaari nit, maanaam tey yow man ma amee la àq, àq ji yow yaa ma ko mën a baal mu wàcc ma, waaye du céegee ne dama naan suñ borom àq ji ma ameel diw maa ngi ko koy jéggul. Affaire civil la. Affaire civil boobu, taxawal rek, attends rek, affaire civil boobu ci diggante ñaari nit la. Ni yeneen yiy doxee, ni yeneen yiy doxee, bu fekkoon doxee na noonu, loolu xew Sénégal du fi xew. Loolu xew Sénégal du fi xew, mais dañ cee dugal politique, politicien ak kenn ku ci nekk.
Xam nga xam nga Nañ def nànk, parce que boo ne affaire civile, civil mooy loo xamante ne comme nee nañu tey oustaz Khalil amel na la bor nangam.
Kenn ku ci nekk di xool sa intérêt, muy état. Waaw.
Loolu kenn mënu cee tëj kenn. Affaire civile buñ koy wax mënul àgg ci prison. Affaire civile ak affaire pénale, loolu moom moo leen wutale.
Waaw.
Léegi ñaar ñoo ko seq, muy Sonko ak Adji Sarr moomu noonu. Waaye dañ cee gisaat yeneen, gis ci ay autorité. Donc
Waaw, loolu laa la wax, moo tax ma ne la, moo tax ma ne la république bu normal, loolu waru fee xew. Ok, wax naa la wax.
Naka ngeen nga taxaw, naka ngeen taxawee booba?
Non, maanaam niñ ko doxalee dama cee àndul ci procédure bi. Benn, parce que boo xoolee, man waxoon naa ne lii ay caaxaan la, ay caaxaan la, parce que lu mel noonu saa buñ xëyee mu am Sénégal te deret tuuru fi, nit ñi yàqalu leen dara, dañuy xëy di liggéey. Kon sa adversaire politique, maanaam doxalin ak moom noonu ci pour faagaagal ko ak yu demee noonu, wala ay nit di la ci dugal pour jàpp ne ñoom seeni intérêt personnel.
Da nga jàpp ne daa am ñu ko ci dugal?
Waaw, man man loolu laa jàpp ah.
Daa am ñu ci dugal. Ñan?
Damay jàpp ne xam nga tey Ousmane Sonko dafa wax ne complot la.
ñan Waaw.
Man Non, déedéet, daf ne Macky Sall mooma complot la wax.
Complot d'état. Waaw, ak ñeneen sax.
Xam nga boobu laa d'accord.
Ah.
D'accord ma boobu, d'accord naa ne nag dañ ko complot.
D'accord nga ne complot la, mais jógewul ci Macky Sall.
Waaw kay, jàpp naa ne complot la waaye jógewul ci Macky Sall, te man loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp ba fi nga toll nii.
Loolu laa jàpp Parce que dafa am ñoo xam ne dañu am ci état intérêt boo xamante ne dañuy jàpp ne lépp luñ comploté pour ki ñu àndal ci état ay tànkam dëgër, dañ koy def.
Maanaam daa am ñu nekk ci wetu saawaay fexe ba ñu ne ay opposant lañ, ñu néewal leen doole, day mel ni ñoom dañuy yokk seen kattan.
Parce que am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Comme tey dañuy wax naan maanaam méthode bi nga xamante ne moom la trotskiste yi doon def.
Trotskiste, waaw.
Waaw, ñoom buñ xasee yóbbu kenn ci nguur ba mu tege ci kaw, ñoom li koy aar dañuy jàpp ne ñoom lay doon. Maanaam lépp luy faagaagal, lépp luy Protéger régime rek.
Protéger régime bi daal.
Maanaam jaral na leen ko. Tekki ci régime bi, ki nga xamante ne moo toog ci kaw moom, kooku mën naa doon kumpa ci moom. Bu demee nag ba ëppi loxo, ci kawam lay wàcc.
Waaw, mais parce que tamit ci mbir mi dégg nañ ci woon ay bon Ousmane Sonko, Macky Sall, Malick Sall, Antoine la accusé woon. Ñeneen ñi gis nañ ci ay loxo Mamour Diallo fii ñi man maanaam am na ci tur yoo xamante ne cité woon nañ leen ci.
Waaw, xam nga tey Ousmane Sonko bu nee Macky Sall, exemple, kooku lépp lu féete, maanaam lu jóge ci Macky Sall féete ko suuf rek.
Ci nga bokk.
Boole na la ci. Bu ko neexee nag mu seppi ñi nga xamante ni ñooy levier yi, exemple ministère de l'Intérieur, ministère de la Justice, parce que bu machine di départ foofu lay déparé. Kon c'est normal ñooñu mu seppi leen, cité leen. Parce que ginnaaw xas na tudd seen patron rek, ñi ci suuf moom maanaam ak ku mën a doon Ñëpp dañ ciy tax.
Ñëpp la ci laaxaale. Mais bu bi weesoo loolu, gars yi dañoo génn manifester, dëkk bi yëngu lool. Ci loolu tamit dund bi fii ñu toll, dund bi daal di yokk yokk bu kéemaane. Inondation yi ñëw àndaale ci beneen problème. Jàppoo ne loolu yanqal na nag nguuru Macky Sall?
Waaw, xam nga loolu ku fi problème yi am Moo indi faiblesse su état. Problème yooyu ci Ousmane Sonko moo indi faiblesse su état ba agsi ci dund bi tey. Parce que su fekkoon loolu amul, maanaam état mën na bañ a affaiblir ba lii dal di ko dal du ko dal, ba lii ko dal nii du ko dal. Donte dund bi dana yokk, waaye nit ñi boo leen expliquer lan moo tax ak fi àdduna bi toll ak fi économie bi toll ak fi jàngoro ji toll, danañ la mën a comprendre. Mais dafay am loo xam bu xasee dal ci kaw état, da koy affaiblir ba yow mi ne ci état booy waxati duñ la déglu. Parce que li ma la wax sànq, li fi xew mars, état bu normal, état bu tege ci aw yoon, état bu boo xamante ne ñi ko yor, maanaam yor levier yi, dañoo responsable, ah maanaam loolu du am.
Kon da nga jàpp ne ñi yor état bi jamono ji seen responsabilité des na.
Non, seen responsabilité, c'est-à-dire desut woon, mais li leen dugal ci événement mars yi moo leen affaiblir ba tey buñ jëlee seeni responsabilité ak nañ ko doon jëlee, du tax mu impacté, parce que duñ leen dégg.
Mais parce que sa gars yi ñoom li ñuy nettali ci dund bu cher bi, mbas mi leen ko jiiñ. Nee nañu yow ak opérateur économique nga, est-ce que jàpp nga ne Covid bi dafa am impact économique bu war a mën a jur fii ñu toll?
Waaw, am, waaw, day am loolu. Kii bi, Covid bi dafay am problème mu impact ci wàllu économie. Li tax mu koy am mooy boo xoolee tey li maanaam li état injecté ci xaalis dugal ko ci santé, su fekkoon Covid amul du ko def. Mën na ko.
Gars yi ñoo dajale, gars yi force Covid 19.
Non.
Gars yi ñoo ñëw dajale, sëñ Mountakha joxe 200 millions.
Waaw, non, waxuma xam nga, mais loolu xam nga loolu mi ngi mel ne maanaam mayor paanu ndox nga ñëw bëgg maa jàppale, indi si woom ndox tegal ma ko ci sama wet, parce que état dafa am lëwi, dafa diis. Tey li ma la bëgg a wax mooy li tax mu impacté mooy Covid bokk na ci.
Ci la bokk.
Mais nag bu ñu wéeru nag directement ci Covid, parce que état état dañ naan la xoddiku ca ba nga lakk léegi.
buñ doon Waaw kay.
Dafay am solo.
Bu ñu amoon maîtrise ci suñu économie ak li ñuy dundee, parce que moom da doon nañu autosuffisance ci
Loolu laa lay wax, boo tax ma ne la xoddiku ca ba nga lakk léegi.
Léegi dañu war a mënal suñu bopp.
C'est-à-dire Covid bi li état injecté dugal ko ci biir santé, su dul woon Covid du ko def. Te tey bu fekkonte ne Covid amul, mu am ko ba pare ci keesam, dund nar a yokk, maanaam information yi yëpp xam nga dana ko jot, dana mën a def benn, dana mën a subventionné li nga xamante ne moom la nit ñi lekk ak yu demee noonu, mën na ko dugal foofu. Beneen bi ci des mooy mën na xalaat ne kat ñi maanaam transport douanier, transport kii bi nga xamante mooy indi bagage ak yu demee noonu, dana mën a fexe ba wàññi ko, parce que bu boobaa du soxla xaalis bu muy injecté di ko yóbbu fenn. Mais boo soxlaa xaalis booy injecté, maanaam booy jëlee fenn yóbbu ko fenn, te yow sa lépp lépp yaa ngi ko basé wu, amoo ay industriel, amoo artisanat yu dox, amoo leneen luy dugal xaalis boo xamante ne yow tey exemple da nga boobu soxlaa 2 milliards tey fii ni état bu Sénégal tey bu soxla woon 2 milliards, 3 milliards, amul ci benn industrie wala secteur artisanat wala lenn fu mu koy jëlee. Port la ñuy yaakaar.
Maanaam
wala transport aérien. Léegi nag ñaar yooyu lañ am.
Askan wi koy yëgaat.
Waaw, moom laa lay wax, parce que ñaar yooyu boo ko amee te foofu rek nga yaakaar, foofu ngay daw jëm. Douane, il faut nga sas ko ne ko dama soxla 2 milliards tey, fu mu mën a nekk da koy jëli. Fan la koy jëlee? Ci opérateur économique la koy jëlee, parce que port la koy mën a jëlee wala mu jëlee ko aéroport ak yeneen ak yeneen. Ressource bi ñu yore exploité guñ ko, muy pétrole bi ak gaz bi ak yu demee noonu, loolu mënaguñ ci am dara. Foofu rek la ko mën a jëlee, wala mu jëlee ko ci lépp ci askan wi lay dellu, parce que banque la ko mën a jëlee, ci banque yi wala assurance, maanaam mooy secteur yi nga xamante ne mooy li état di amee xaalis, secteur assurance, transport, commerce ak yooyu ci réew mi. Parce que dañu am foo xamante ne dañ fa am échec, mooy suffisance bi ñu doon wax alimentaire. Parce que biñ ko annoncé, lii ñu échecté tey ci ay milliards def ko ci santé, su fekkoon jamono yooyu nii ñu santé bi itteele nii, jël nañ alal ji noonu def ko ci mbayum ceeb ak yeneen ak yeneen, nëga ni kenn du wax waxi yokk waxi. Ñun lenn rek lañ doon xalaat, la ñuy xalaat kon ci jamono yi mooy baykat yi ceeb bi ñu bay Fan lañ ko mën a yóbbu jaayee ko?
Parce que dafa mel ni dama gis benn kuy bay ay soble. Mu ngi ci yor yu baree bare ba ne mu ngi waaj a lambale ba pare ca Ndakaaru moom soble yokku fa, maanaam baykat bi moom amul sax kum jaay.
Waaw, parce que it commerçant bi ci jëmmi boppam lii sécuriser ab liggéeyam moom itam wax dëgg Yàlla moom lay def. Parce que soble bi ñuy bay fii, produit yu ko war a protéger mu war a mën a durer 6 mois wala 8 mois amu fi.
Conservation bi daal moom.
Non, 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 maanaam dafa am produit bu koy protéger.
Waaw, mooy conservation bi.
Waaw, amu fi. Léegi soble bi ñuy bayee bitim réew, ñooñu conservation bi ci war yépp lañ koy def. Mën nga koo stocké sa magasin parce que 6 mois, 7 mois dara du ci sikk. Léegi bii nga jënd ko teg ko, ah, ndox kese lay doon. Bu ko naaj bi jàppee, bu fekkonte ne da nga am maanaam une tonne tey, bu matee 3 jours, 4 jours, ah, maanaam dootoo amati une tonne, maanaam 1000 kilos yooyu noonu. Maanaam bu matee 4 jours, 3 jours, 1000 kilos yooyu dana manqué 50. Boo peesee da ngay ñàkk, da ngay perte. Léegi nag commerçant bi itam nag wax dëgg Yàlla loolu du jël risque boobu. Te it beneen lu tax du jël risque boobu mooy amul assurance. Te soble bi gaa yi jëlee bitim réew, bu ñu demee fi ñu koy jëndee, ki koy chargé lépp assurance lay am ba muy agsi, dafay am assurance bu wér a wér.
Kon bu ma la déggee comprendre, maanaam pexe amut. Te tamit état fragilisé nañ ko, mais stratégie pour génn ci situation yooyu noonu jafe na. Yow acteur politique nga, mais opérateur économique nga tamit. Loolu phénomène yooyu ngay analyser, di xam yi koy waral, di xam ne fii la faille bi nekk, fii la problème bi nekk. Est-ce que yéen ñi nekk acteur politique war a jàmmaarloo ji janvier 2022, jàppoo leen ne seen véritable opposition nag mi ngi noonu, la demande sociale, inondation, dund bu cher bi?
Mooy li ma la moo wax naa la sànq ne la dafa am loo xamante ne maanaam président de la République ñi ko war a dëgëral dana am information bi, mais information dañ laa wax ne bu ñëwee na nga ko vérifier.
Fata bayulu.
Ki nga xamante ne nag booy vérifier information bu moo lay dëgëral kàddu yi nga jot. Maanaam ma jot benn information xam ne diw ma nga fële, diw ma nga fële, man samay conseiller wala samay ministre conseiller wala yeneen ak yeneen, ñooñu ñooy ñëw dëgëral ma kàddu yooyu, xam ne ma kat tey maanaam bu ma demee Casamance, mango ji kat damaa jot information ñu ne ma mi ngi yàqu wala nañuy def lii mi ngi yàqu wala dem na yàqu. Léegi ministre conseiller yi nga xam ne dañu dëkk foofu wala conseiller wala ñeneen ak ñeneen, ñooñu bu ñu ñëwee maanaam ñoo may mën a dëgëralal loolu, parce que ñoo ci teg seen bët, ñoo ci teg seen bët. Ñooñu bu ma leen laajee tey, bu fekkee nëbb nañ ma dëgg gi wala ñu am lu ñu ma ciy minimiser rek, bu fekkee man benn nopp laa wala benn lay déggee, maanaam loolu daf may échappé, maanaam li ma ci war du ma ko mën a def.
Da nga jàpp ne ñooñu defuñu seen liggéey.
Non, defuñu seen liggéey. Loolu mooy réalité bi. Loolu mooy réalité bi. Loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm te loolu it laa xam ne moo am. Du dëgg. Loolu nag ba mooy adversaire maanaam Benno Bokk Yaakaar. Adversaire Benno Bokk Yaakaar nekkut ay coalition, nekkut ay opposition. Askanu Sénégal, askanu Sénégal, peuple sénégalais bii ñooy adversaire u Benno Bokk Yaakaar, comme ni ñu nekkee woon adversaire u Ablaye Wade soppi 2012. Noonu la ñii nekkee.
Ni nga waxee dafa mel ni da nga xaw a sofantal ñoom Yewwi ak coalition jot na yooyu tamit.
Non, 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 non. Gëm naa ne moom lañ. Ñooñu kenn wérantewul ne ay coalition yu mag lañ. Loolu xam nga boo amee adversaire, peuple bi nekk sa adversaire, te fuñ mën a jaar danañ wate, mais buñ la wateelut ñañ wateel.
Bu ma la déggee tamit nii ngeen di demee, bu ko gars yi continuer dana ñàkk.
Waaw, loolu moom wérantewu ma ko. Fii ci fii ma dëkk de moom nii ñuy continuer moom comme la ma Waaw, déggoo li ma la wax.
Fii moom daanaka da ngeen ko musut a gagné sax.
Xam nga mosuñu ko gagné. Mais at mu ci nekk élection am, dana am escalier bu ñu yéeg. C'est-à-dire dañ doon am ay 30 000 voix, mu yàgg ñuy am ay 40 000 voix, ah, muy escalier bi di yéeg.
Ñeneen ñi tamit dañuy yéeg escalier, moo tax doo leen dab.
Waaw, déedéet, xam nga bu njëkk dañu doon wax fii PDS moo ko moom.
Ba tey.
Non, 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 parce que yu mujj yi coalition Idi.
PDS daa dem.
Idi, waaw, moom laa lay wax, moo tax may la escalier. At mu ne même bu PDS dama escalier bu ñu toll rek dañ koy yéeg.
Ba léegi daal li wér mooy yéen moom laaloo leen dara.
Parce que Non, Nga déggoo li ma wax, dama ne xam nga gagné Sénégal ni muy tënkee gagné ak perte moo maanaam moo garaaw te demewul noonu.
Nan la demee?
Perte maanaam tey mi ngi mel ne opérateur bu perte. Sénégal dañuy wax diw dafa perte, maanaam kooku na dem ba yoratul dara rek ñu ne perte na. Perte mooy nga def évaluation, maanaam ren am 1 million bénéfice, déwén nga def évaluation am 700 000 wala 800 000. Xam nga capital ba laaloo ko, mais bénéfice ba nga doon am moo perte, moo wàññeeku.
Kooku pertul de.
Waaw, dama ne Sénégal laa wax, loolu la ñuy évaluer perte.
Déet, Alaaji Fàllu, nank rek. Ñaar ñoo xamante ne dañoo dem jongante. Kenn ki gañe moromam, morom ki ñu gañe kooku dafa perte.
Déedéet, xam nga perte mooy nga am capital da xawat, xaaral rek.
Objectif bi.
Non, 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 non.
Moom mooy par exemple bu dee municipal la, bu dee législative la par exemple. Ñu ne kan mooy jël cinq députés Touba, bu ko keneen jëlee, ñeneen ñi ko jëlul
xam nga, non, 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 xam nga leen lu nekk ak système bi muy doxee.
Waaw.
Xam nga système raw gàddu, système raw gàddu la. Présidentielle yi exemple, ñi ngi am 79 000 voix ci département bi. Te bii passé presque ay 40 000 lañ amoon.
Ba tey da ngeen perte de.
Waaw, ba tey dañu perte.
Kay.
Mais yéeg nañu, non, defal ndànk, yéeg nañu 79 000 voix, dama leen expliquer. 79 000 voix tey bu jógee ci ab candidat, dana dem deuxième tour wala dana gagné wala du gagné.
Mën na nekk, ça dépend rek.
Déedéet.
Ça dépend ci suffrage exprimé yi.
Dama ne bu Ñun 79 000 yi nga xamante ne moo am fii, 50 yi rek bu demul woon, Macky Sall du dem deuxième tour. Waaw.
Waaw. Loolu Présidentiel ngay wax.
Maanaam du dem. Waaw kay, moo tax ma ne la yéeg nañ escalier.
Mais.
Parce que 79 000 yooyu, boo calculé woon région de Fatick, xam nga li département la. Nga calculé région de Fatick, loolu Fatick loolu amu fa. Déedéet. Nga dem Matam, région de Matam, loolu amu fa. Ci département laa la wax de, département bi.
Moo ëpp démographie ay Matam ak Fatick.
Maanaam téeméer yoon bokkuñu.
Waaw, mais balay rek perte ngeen parce que am na ñu leen raw.
Waaw, non, c'est-à-dire perte nañ, mais perte yi boo buñ la ko waxee, da ngay comprendre.
li Comprendre naa fi nga bëgg a waxee. Perte ngeen waaye yokku ngeen ci seen électorat, loolu nangu naa ko.
Xam nga bu dee 2012 exemple, dañoo gagné comme ni nga ko yow ni nga koy waxee, parce que dañu ñëw jël raw gàddu, jël député yi.
Waaw.
Ñu ñëw 2014, ñu perte député yi. Exemple fu 2014, lu mel ne maire bu Mbacké dañu ko perte, lu mel ne Tiib, sëñ Bassirou Mbacké, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo fa nekkoon, moo gagné te bokkul woon ci Benno Bokk Yaakaar, bokkul woon ci APR, du dëgg. Ñaari communes yooyu la fi la Benno pertoon. Yàlla dogal mairie bu Mbacké ñëw nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Mais est-ce que du Alaaji Fallou foofu ngeen di juumee? Maanaam au lieu ngeen def analyse bu lucide ne way ah ñun de lii ak lii ak lii moom moo ñu tax a ñàkk, mais ngeen di jéem a remettre en cause perte bi, di wut ay voies de contournement, non non, fii la affaire yi jaar.
Non, perte nañu, c'est-à-dire man accepté naa ne, non, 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 dama ne accepté naa ne perte nañ.
Inauguré nañ fi maanaam président am na lu mu def Touba xëy na.
Te perte bi
Mais perte yi ngeen di perte, est-ce que du da ngeen ko dul analyser ak lucidité? Chaque jour da ngeen di jéem a ut rek beneen lay pour génn ci.
Non, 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 xam nga perte nañu, loolu kenn wérantewu ko, parce que liñ doon xëccoo jotuñu ci. Perte nañu, mais dama laa bëgg a wax ne la perte nañu, mais teewul effort am na. Effort bi nag bu dee ci politique, ñi fi politique ñëpp fii ci département bi, 1960 bi Sénégal amee indépendance ba léegi, kenn ëpp ko influence ci élection électorale. Benn département boo ko fi ëppale bu dul Pikine amut. Pikine rek moo ko fi ëppale ci Sénégal. Pikine rek moom moo ci topp, mooy deuxième. Xoolal département bu toll nii, ñi fi nekk di politique nekk fi 2012 ba léegi, 1960 ba léegi laa la wax de. C'est la première fois ab ministre amu fi, ab directeur général amu fi. Maanaam buñ mën a joxoñ baaraam ni kii mi ngi def effort ci biir département bi.
Maanaam département Mbacké bi yëpp amul ministre, amul DG.
Déggoo li ma la wax, kenn moo fi nekk, benn koo xam ne FONSIS la xaw ma. Mbacké la dëkk. Touba mooy amu fi.
Maanaam Touba kon moom amul dara.
Touba, déggoo li ma wax, benn ministre conseil moo fi am. Leneen lu fi am du député, du dara.
Ah, loolu moom yéeme na di ci. Mais El Hadj Fallou, foofu tamit foog ñu taxaw ci, parce que d'accord, mën naa nangu dëkk deuxième ville sur le plan démographique ci Sénégal bañ a am une représentativité au niveau gouvernemental ba, mais est-ce que du aussi yow, surtout yow, te boobu moom dama la ci joxoñ baaraam directement, parce que dama la gis ci manifestation M2D opposition bi, Te booba dafa fekk sax ñi nga xamante ni ñoo bokk mouvance présidentielle, le 23 juin ñu ngi woon place de l'Obélisque. Yow nga baleen fa dem ànd ak opposition bi. Daanaka est-ce que du yooyu moom mooy di waral seen jël? Yenn saa yi dafa am ci responsable yoo xamante ne parfois doo xam fu ñuy taxawee. Un membre de l'APR, de la mouvance présidentielle, dem di ànd ak opposition bi, parfois loolu it doy na waar.
Waaw, xam nga démocratie, damay jàpp ne li koy incarné mooy opposition. Dama jàpp ne le 23 juin, maanaam dafa am anniversaire boo xamante ne anniversaire fàttaliku le 23 juin 2011 moo am. Kooku anniversaire la, man loolu laa ko jàppe. Foofu mënoon nañu yóbbu seeni gâteau, taal seeni sondeel, wax ñaata at la.
Waaw kay.
Taxawal rek, démocratie.
Foog nga taxaw nag, alaaj, parce que ñoom taaluñu gâteau, anniversaire wuñ, dañ doon dem pour ŋàññi nguuru Macky Sall, nga ànd ak ñoom.
Non, waxuma loolu de. Non, déggoo ma de. Dama ne place l'Obélisque la fa xew, fête anniversaire la.
Ah, ñooñu, waaw.
Voilà, dama ne mënoon nañoo dem taal seeni gâteau ak yu demee noonu. Waxuñu ne démocratie bi lii moo sooxe, dañ ko war a defar. Waxuñu loolu, xam nga déggoo ko fa.
Déedéet.
Kon nag man su fekkee dama am maanaam lu ñuy ngëm-ngëm ci ne démocratie mi ngi dox, waaye am na lu des. Kon fi ñu koy jooyee ci lu des foofu, foofu laa mën a gisee sama bopp. Man loolu moo tax ma dem foofu.
Ci waa opposition nga gisoon sa bopp.
Waaw, M2D li ñu doon wax ci démocratie mooy dëgg. Waaw, parce que ñaata manifestation yoo xamante ne annulé nañ ko ci digg bi. Beneen bi ci des, sànq yaa ngi may wax ay le 8 mars ak yu demee noonu. Li xew noonu warul woon a mën a xew. Lu ko waral? Maanaam ñàkk démocratie moo ko waral.
Xanaa da nga mere mere mere.
Non, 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 du question mer. Maanaam dafa maanaam même M2D li mu doon organisé, Macky Sall waroon na faa mën a teew.
Foo xamante ne dañ fay xas Macky Sall mu fay teew.
Déedéet, du question xas de.
Ah déet, M2D kat loolu fa amoon.
Non, xam nga xas Xam nga nit ki ku jiitu ñu jox la ay responsabilité, nga war a jëf. Soxlawuñ la ci maanaam nit yëkkati kàddu nga di ko tontu. Soxlawuñ la ci loolu. Ci liñ la soxla ci liñ Waaw, d'accord, loolu kii la, ay kàddu la rek.
Ah moom nee na bu mbooloo bi bëree mënul bañ a politique moom.
Mais kàddu président de la république, maanaam am réew, ab république, boo yoree kàddu gi, maanaam kàddu gi am na foo xamante ne jër muy sori, parce que li ngay def ci la mooy jariñ askan wi, li ngay def mooy jox askan wi réaction.
Mais Fallou, man li ma jaaxal, parce que jour boobu man fekk naa la ci Grand Yoff, foofu la manifestation ba amoon, intervenir woon nga sax. Mais foo xamante ne yow gis nga ne fii daanaka politique u Macky Sall lañ fiy ŋàññ, yow nga ne parti Macky Sall nga bokk.
Waaw, mais lañ fay ŋàññi Lañ fay ŋàññi.
APR nga bokk. Non, discours yi gisoon nga ko.
Waaw, dama ne lañ fay ŋàññi Non, dama ne lañ fay ŋàññi, du ma ne lépp ànd naa ci, waaye li ci ëpp dama ci ànd.
C'était radical. Kon kay fi mu toll nii yow da nga war a taxaw taxawaay ŋàññi.
Mooy waaw, taxaw rek. Mooy dañu waxoon ne
Macky liggéeyu.
Déedéet.
Ah, loolu la de.
Waaw, d'accord, waaw, man moo tax ma ne la lañ doon ŋàññi am na ci loo xamante ne du ma ci d'accord. Mooy benn taxaw rek, benn dama ànd ci ne dañu ne troisième mandat bu mu am.
Mais li ci ëpp Yow loolu nga gëm?
Man dama gëm ne troisième mandat warul am Sénégal, waratu fi am. Beneen bi ci des, damaa gëm ne benn président de la république waru fee ñëw di def benn mandat. Nañ ko bàyyi mu def ñaari mandat, liggéey liggéeyam, dem, keneen ñëw.
Kon xanaa benn mandat wu 10 ans nga bëgg a.
Non, non, déedéet, waxuma benn mandat wu 10 ans.
Ah, deuxième mandat boo liggéeyul kay.
Dama ne Dama ne président de la république bu ñu fal mu def benn mandat, nañ ko bàyyi mu def deuxième mandat.
ñu kii la. Bu mu munti doon.
Bu mu manti doon mu jeex.
Ak nu Nu mandat ba munti
Déedéet, déedéet, buñ évaluer mandat bu njëkk bi Mu positif.
bu positifee.
Beneen bi ci des mooy mu teg maanaam deuxième mandat bi, mu teg jéego yoo xamante ne danañ xam ne deuxième mandat bi mën naa gën a neex Premier mandat bi.
ak ça.
Nañ la bàyyi nga continuer. Mais nag d'accorduma ay troisième mandat.
Sa waa ji de da ko soxla.
Waaw, loolu ngeen jàpp rek.
Yaa
Parce que ma dégguma fenn mu ne ma soxla naa ko.
Moom bu ko waxee da ngay jóg jàkkaarloog moom.
Non, déggu li ma la wax. La ma doon d'accord woon démb ak bërki démb, mënu ma koo d'accord tey.
Tey jii, Alaaji Fallou, mën nga ñu wax ne.
Xanaa déggoo li ma wax? Man damaa dem M2D.
Non, VAR Lañu VAR la ñuy soxla jamono ji.
Déggu li ma la wax?
Dañuy bàyyi.
M2D laa wax, M2D. Xam nga dañoo bind ne d'accorduñu troisième mandat. Objectif bi tax ma gën faa dem, loolu da cee bokk.
Kon yow d'accord, bis bu ko Macky Sall waxee di nga jug opposé wu ak moom.
Déggoo li ma la wax xanaa? Dama ne la loolu kay jeexal Kuy dem ba ci manifestation kay, loolu taxut di wax.
Noonu laa ko soxlaa. VAR mi ngi fii de toute façon, yàggatul.
Beneen bi ci des mooy man damaa déggagul mu ne bëgg naa troisième mandat.
Waxagu ko, mais dina ko wax ci kanam.
Beneen bi ci des mooy moom ci jëmmi boppam it dinaa ko lancer appel. Jàmm ji moo ko yore, moo ko mën a joxe, moo ko mën a téye. Jàmm ji mooy lii Yi nga xamante ne mooy troisième mandat. Troisième mandat tey, bu nee du ma def troisième mandat, mooy jàmmi réew mi yëpp, réew mi dana daal mu liggéey li mu war a liggéey.
Maanaam nii wii nii non boobu noonu.
Non, loolu d'accord ma ci.
Daf cee war a wax.
Parce que dafa am loo xamante ne ab président de la république, bu ñu la falee 17 millions sénégalais nga jiite leen. Man li ma jàpp mooy lépp luy jox jàmm réew ma, ñu koy ruumandaat naan lii mën na ko fee indi fitna wala mënu ko fee indi, te yow yaa yor kàddu gi, war nga leen a libéré.
War nañoo libéré. Kon Macky Sall libéré la kàddu gi. Donc yow sa appartenance ci biir APR tey la gën a dëggu, parce que ñu bëri ñu ngi xalaat ne daanaka yaa ngi ci opposition bi, ndax li ngay sànni xeer daa bëri. Yow nag li ngay sànni xeer daa bëri, Alaaji.
Waa xam nga ñaari nit dañoo am ci biir APR.
Ban ak ban?
Dafa am makiste ak APR.
Yow ban nga ci?
Man APR laa, du ma makiste.
Ah, mais yow donc kon Macky.
Xam nga am daa am ñoo xam ne nit lañu.
Waaw, nit la ñuy topp.
Nit la ñuy topp.
Yow principe.
Man nag principe moo ma intéressé. Principe bi mooy APR bi nga xamante ne dafa am règlement intérieur. APR gi nga xam ne dafa gagné, te lim gagné bi mu ko gagné ba pare muy réew mi dafa am constitution.
Mais yow ni ñu lay déggee ngay wax nii, daanaka philosophie bi ngay demee ak bi APR di demee àndut.
Waaw, mais danga naan am na ñoo xamante ne duñ demee noonu, mais bari na ci ñoo xamante ne noonu lañ demee.
Li ci ëpp ci APR.
Déedéet, dama ne bari na ci ñoo xamante ne bi may demee la ñuy demee, lenn rek moo leen tënk. Li ñuy wax maanaam ne ku log log-logal, xëy na yor nañ ndomb ak tànk, xëy na maanaam nekk nañ ministre wala nekk nañ directeur wala nekk nañ leneen. Loolu état bu fi jaar dal na la. Senghor loolu dal na ko fi ba mu génn fii ne man xawma ne woon meew dañ koy peese.
Aliou mu ngi may xoj ci temps yi te mënul demee noonu. Aliou, bu foog nga may ma yeggali wax. Gis nga ngurumtu googu ci suuf, yow boo demee ba xam ne yow ak gars yi bokkatoo leen jëmukaay, pour man da nga waroon a ber saw laa nga dem.
Non, c'est-à-dire Xam nga dama ne association.
wala nga opposition. Loolooy fit wi.
Non, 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 xam nga démocratie mooy.
Amoo instance boo waxee.
Non, non, déggu li ma la wax, démocratie xam nga mooy lan?
Waaw.
Nit ki bu tegee 10 point, sept yi nga mën cee ànd, war ngeen a mën a ànd, trois yi amul problème.
Déet waay.
Parce que démocratie la si. Parce que bu ñu doon maanaam bu fekkonte ne dañu naan képp ku wateelul Macky Sall génn réew mi, kan mooy des ci réew mi? Kenn du fi des.
Non, duñ des ci réew, mais dinañ nekk opposition.
Déet, non, non, Loolu nag mooy démocratie nag.
Non, Ñoom Ousmane Sonko ñu ngi ci opposition.
Parti yi nag noonu lay doxee. Parti bu dee 100, parti bu dee 100, parti bu dee 100, 30% yi.
Mais démocratie daa amul biir ndax amul Sax instance boo leen waxee seen soxla ji.
30% yi anduñu ci lépp parti bi. Non, loolu laa la wax.
Looloo gën a yéeme ci.
Waaw, xam nga yow yaa ngi ne ma amoo instance boo waxee.
Da nga war a
Ma wax la li tax ma créer instance.
Mais da nga war a.
Léegi li man instance bi ma créé, li may wax li may wax waaw, li may wax man Li may wax, su fekkente ne ñu bari anduñu ci, nañ ma démenti ne ma ànduñu ci.
Instance boobu nga gindi askan wi moo war a nekk opposition. Non, ñoom ànduñu ci.
Wala beneen bi ci des, nañ génn règlement intérieur bi ne lii ngay wax nii kat règlement intérieur bi da koy aaye.
La waroon a C'est que waaw.
Loolu amu ci.
En gañ discipline de parti am na.
Déedéet, non, discipline de parti.
Solidarité gouvernementale am na. APR bu doon dox normalement, Alaaji Fall, yow dañ la waroon a génne.
Déedéet, dama ne discipline de parti. Parti du diine, du religion, du dara. Parti ay xalaat yu daje la. 10 point yi la ñuy teg, six yi boo ci àndee te àndoo ci kaat yi sax, bu la neexee ŋàññal kaat yi nga ànd.
Kon Kon Alaaji Fallou ngi ŋàññi, teewut nee na boobu mu ngi ci biir APR ba tey.
Loolu mooy démocratie.
Fi ñu commencé foofu la ñuy daanele, parce que Seydina Aliou Moussa mu ngi ma naan 3 minutes moo ñu dese, mais dañuy dellu si waat Touba, dellu si waat ci màggal gi, impact économique ci Grand Magal de Touba, parce que boo duggee ci marché yi di nga xam ne koom-koomu dëkk bi suqaliku na, mais nag ah ñeneen ñi ci biir réew mi tamit ñëw nañ ut luñ fi am. L'impact économique du Grand Magal de Touba, naka nga ñu ko mën a xayma, yow waa Touba?
Waaw, xam nga màggal Touba dafa am ñaari volet, social ak économie. Social bi
Ma yokkal la ci ñetteel ak religieuse, parce que spiritualité la. Diine la.
Non, non, c'est-à-dire ci économie laa wax.
Waaw.
Dafa am ñaar yoo xamante ne dafay impacté ci réew mi, muy social, muy économie. Maanaam économie bu ma ko waxee, lii dugg ci keesu état nga xam ne mën naa ne ëpp na 50 milliards fi mu toll nii. Bu dee 3 jours yi rek.
3 jours yi 50 milliards.
Buñ ko Maanaam buñ ko xaymaa rek ay 60 50 dana ko mat, bu ko ëpput.
Ah bon?
Ëpp na ko sax, ëpp na ko.
Ci yan levier la loolu?
Maanaam loolu yan levier la? Tey jii bu màggal desee 2 mois, boo demee port, waxuma la ci yeneen maanaam yi nga xamante ne du nécessité, mais lépp luy nécessité ci màggal gi di wàcc port, maanaam lii xëy di dugg ci keesu douane rek ëpp na maanaam 1 milliard par jour. Muy pomme, muy orange, muy boisson, muy ceeb, muy suukar, ñett yooyu rek li ñuy dugal par jour rek maanaam ëpp na lool.
Ci bu màggal desee un mois. Loolu nag xëy na ñi nga xamante ne dañuy def kii xam nañ ko. Bu paree social bi mooy tey fu nit mën a jóge, nit ñi nga xamante ne dañuy jóge fu baree bari. Social bi mooy oto yi nga xamante ne dañu ci transport la, dañu taxawoon dawuñu wala amuñuy client wala nangam ak nangam, nit ñi jël nañ leen indi leen. Loolu day doxal économie. Essence bi, pétrole bi, nangam nangam. Pétrole li ciy wàcc rek, maanaam ci màggalu Tuuba, boo ko calculé ëpp na 3 milliards. Ëpp na ko di dem 3 milliards. Bu ñu nee ñi ngi waajal màggal boobu, ëpp na 3 milliards. Problème social bi ma lay wax, maanaam tey boo xoolee Touba banlieue bi, ñi nga xamante ni dañu néew doole, maanaam bu ñuy waaj màggal ba màggal dem 15 jours, ñooñu amul lenn lu ñuy jëleeti ci seen poche di jëndi lenn lu ñuy lekk. Lépp dañuy dikk ci biir dëkk bi, ñu jox leen ko, ñu yóbbu seeni kii. Maanaam un mois danañ toog, duñ joxe dépense, duñ def dara, di lekk di naan, te liñ bëgg a lekk la ñuy lekk, moom la ñuy naan. Mooy loolu, mooy volet social bi. Am na ci ñoo xamante, waxuma la sax banlieue bi, dañuy dëkk ci
périphérie yi, sancaan yi.
Am na ci ñoo xamante Fuuta lañ jóge, maanaam buñ ñibbee seeni kër danañ toog weer woo xam ne duñ joxe dépense. Kooku social la. Loolu mooy économie. Beneen bi ci des mooy maanaam ñi ne ci biir dëkk bi itam, tey màggal bu jàllee, maanaam muy man ak muy keneen ak keneen ak keneen, mën nañoo toog ñun presque 2 mois yoo xamante ne mën nañoo bañ a génn suñu kër, danañ dund di lekk di naan. Loolu it social la. Comme ni ñuy defee social, maanaam solidarité bi, maanaam moo doy waar. Waaw, maanaam dama laa wax ne la ay 50 milliards, 60, mais boo ko calculé rek, état bu ñuy waaj màggal ak bu màggal jeexee, maanaam ci 2 mois yooyu, presque 100 milliards dana ko mat.
Waxtuma lak les privés yi nga xamante ne ñu ngi jóge ci yeneen dawkatu charrette yi, jaaykat yeeg.
Non, Moom laa lay wax, social bi. Ñooñu ñii dañuy jóge fii ba Joal Fadiouth, yor ay saret.
Gis naa ci Gis naa ci koo xam ne foofu mu ngi dawalee fasam ñaniñ ba fii.
Bu màggal desee 10 jours. Moom laa lay wax. Am na ci ñoo xamante ne Linguère Daara la ñuy dawale indi. Am na ñoo xam ne dañuy dawale ba Podor indi seeni saret. Bu ñuy dem, lépp luñ soxla dañ ko yóbbaale. Ñu toog. Beneen bi mooy ñi yaroon jur, nga xamante ne nag yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, nangam, ñii dañuy jóge
Daral wi moom li ma fi gisoon lépp.
Ñii dañuy jóge fii ba Casamance, ñii dañuy jóge fii ba Tamba, ñii dañuy jéggi frontière.
Mali, Mauritanie.
Mali, Mauritanie. Maanaam ci wàllu économie day impacté bay impacté maanaam sous-région bi. Day impacté ba day impacté fépp foo xamante ne Fépp foo xamante ne, fépp foo xamante ne rek.
international bu dee douane bi.
Waaw, parce que tey am na benn dëkk bu ñuy wax kii, ci côté Italie la nekk, Arbatax. Dafa nekk ci frontière u côté Autriche ak Italie. C'est-à-dire foofu bu dee pomme ak yu demee noonu, maanaam li ci ëpp foofu lañ koy bayee. Ñoom ci seen jëmmi bopp, tubaab yooyu noonu, ñoom dañuy constaté ne maanaam seen pomme jooju, buñ ko mënee conserver rek ba màggal jege, ñu jaay ko communauté sénégalais bi nekk biir Italie rek. Communauté bi, waxuma la importé de, communauté sénégalais ba fay dund.
Bay màggal foofu.
Bay màggal foofu rek, ñu jaay leen ko. Parce que bu ñu la doon jaay ñoom kilo 100, maanaam 1 euro wala 1 euro 50, bu boobaa ñoom danañ la ko mën a jaay 1 euro 20 wala 1 euro 30. Nga dem Afrique du Sud tey, nga dem fu mel ne Cape Town wala Windhoek wala Johannesburg wala feneen ak feneen, maanaam mandarine bi ñuy bay, maanaam ñoom bu ñu ko mënee conserver, parce que fii ma boo xoolee ñaari façon kii dafay am, dañ naan la bii Afrique du Sud la, bii nangam. Ñooñu dañ lay wax ne ñoom ñun ba ñu mënoon a conserver suñu mandarine ba événement bi nga xamante ne mooy am Sénégal par at jege, ñu doog a jaay suñu pomme wala ñu doog a jaay suñu mandarine. Ñoom loolu lañ lay wax carrément.
Ci Amadou.
Waaw, loolu moo tax ma ne la day impacté, maanaam fépp lay impacté. Ba ci maanaam voie aérienne yi, maanaam ñi nga xamante ne dañoo mën a màggal si, ñi nekk Canada, ñi nekk États-Unis, ñi nekk Suède, ñi nekk Danemark, ñi nekk feneen ak feneen.
Agence de voyage sax ñu ngi koy yëg.
Voilà, moo tax ma ne la liñ lay wax ci milliard, liñ lay wax ci milliard muy dugg ci réew mi.
Foo ko natt weesu.
Loolu maanaam dañ koy xayma nii rek di la ko wax, mais ëpp na ko. Man maa la wax ay 60, mais bu ma doon xayma dëgg-dëgg, man di joxe samay précision, dama naan la ay cent nangam milliards mi ngi dugg ci.
xéwalu sëñ bi Mais lii nag foog naa ne comité buy gérer màggal bi war nañ cee def benn comité scientifique.
Te beneen bi ci des mooy, gis nga loolu noonu, buñ jëloon maanaam 5 % yi, bu ko état fexe woon ba maanaam loolu mu ci jëlee, maanaam 100 milliards yooyu ak 60 milliards yi ma lay wax estimé, mu jël 5 % yi, at mu ne rek mu jël ci 5 %, maanaam tey assainissement bu Touba mën na ko régler. Waxuma la budget réew mi de, mais loolu ci économie mu ne léegi 5 %, maanaam Touba li fay xew kat.
Recette yi yëpp.
Recette yëpp léegi naay jël at mu ne naa ciy jël 5 %. 5 % yooyu mu ciy jël.
Delloo ko Touba.
Maanaam bu ko dugalaatee ci biir Touba rek, maanaam assainissement Touba, maanaam ñetti màggal kenn dootu ko waxati. Assainissement Touba bu jàllee nay jëlaat 5 % yi.
Maanaam Serigne Touba moom bu ñu ko joxee 5 % ci mbiram rek, moom defar na dëkkam.
Ok, loolu maanaam bu doon tey fu mel ne France, fu mel ne France laa lay jox exemple, Monaco la fay xew, ñu naan la ay tennis bu ñu ko fay def wala ñu fay def dawal lu mel ne ay voilà yooyu, ñooñu loolu dañ koy calcul, ñoom ñoo koy contrôler seen bopp ñoom, parce que dañu am ñoom parce que seen affaire autonomie boo xamante ne ci kii bi lay doon, comprendre nga. Mais nag fii ñun dañ koy wax nii rek, mais ñu appliquer ko moo yombut.
Moo yombut. Kooku di Alaaji Fàllu Gindi Askan Wi, loolu moom am na solo lool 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 ci impact économique ku màggal Touba. Kon émission bi daanaka fi lañ ko yemale ndax temps bi xoj nañu ba mu jeex na tàkk, mais di ko gërëm moom Alaaji Fàllu Gindi Askan Wi, Fàllu Njaay Gindi Askan Wi, dañ koy beral remerciement ci Dakar waa 221, ndaxte équipe bi ba mu ñëwee ba tey ci këram la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, yaatal ñu, bernde ñu, mettre ñu à l'aise. Waaye tamit derrière chaque grand homme il y a toujours une grande dame. Di gërëmaat bu baax a baax a baax soxnaam, njabootam yaatu nañ lool lool lool. Ñun en tout cas amuñu seen fay fii ci Dakar waa 221. Boobu ba léegi ci këram la ñu nekk moom Alaaji Fàllu, toute la famille Ndiaye. Bu may remercier aussi, du ma fàtte sama sponsor temps yi ci màggal gi, lépp lu ma sol ci njaxas moom la, moom Seydina Aliou mu sell mi. Ba ci démb ci guddik màggal gi sax daanaka moo ma solaloon ci affaire am yu yànj, macha Allah. Seydina Aliou bu sell bi, di la gërëm bu baax a baax, borom STS Prod. Waaw, photo yeeg yooyu noonu ci jumaa ji yooyu bu ñëwee faw ñu wasaare ko incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla ak structure am yooyu mu gën a yokk. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.